Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la alxames 28 ci jumaadal aaxira, muy weeru maamu koor, di juróom benneelu weer ci atum 1445 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 11 ci weeru janvier ci atum 2024. 28 bokkul ci lim yi fàtt yi, lim bu rafet la. Kon tey ci alxames ji rafet na. Li ñu ci gën a taamu mooy ku ca daloo. Alxames ju nekk sunna la ci ku ko man mu woor ko. 28 ci weer wu nekk deesu ca yeggale ab sëy, deesu ca tukki. Ñaanuk bis bi: yow Yàlla muy buurub Jibril ak Mikail tey buurub Israfil, maa ngi lay ñaan nga musal ma ci tàngooru sawara ak mbugalum bàmmeel. Allahumma rabba Jabraila wa Mikaila wa rabba Israfila, a'udhu bika min xarri nnaari wa min adaabil qabr. Allahumma rabba Jabraila wa Mikaila wa rabba Israfila, a'udhu bika min xarri nnaari wa min adaabil qabr. Xadiisu bis bi jëleef na ci Abi Hurayra, Yàlla na Yàlla gërëm ko, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallama rëbb na góor guy sol colko ak jigéen ak jigéen juy sol colko ak góor. Xadis bi Abu Daawud génnee na ko. An Abi Hurayra radiallahu anhu qaal: laana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam arrajula yalbasu libsata al mar'ati wal mar'ata talbasu libsata rajul. Rawaahu Abu Daawud. Waxtu julli yi: suba waxtoom dana tàbbi 6h16, juróom benn waxtu yu tegal 16 simili, tisbaar 13h41, benn waxtu wu tegal 41 simili, tàkkusaan 16h41, ñeenti waxtu yu tegal 41 simili, timis 18h58, juróom benn waxtu yu tegal 58 simili, gee 20h09, juróom-ñetti waxtu yu tegal juróom-ñeenti simili. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saloum 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 7h31, juróom-ñaari waxtu yu tegal 31 simili, di so 18h54, juróom benn waxtu yu tegal 54 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.